Di al muxaddam mu indi ndimbal lu am solo jëmale ko ci askan wi. Ñu ngi fii ak population bi, rawatina chef de quartier. Sëriñ bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaye tey nga nekk ci kër cheikh bi, sang bu tedd bi, def ndimbal lu toll nii, yan kàddu nga ci yëkkati?
Li ma ci yëkkati daal di wax alhamdulilahi rabil alamina, parce que li ko tax a jóg moom mooy feebar bu bon bi nga xam ne moo lëmbee àddina bi, dugg ba ci suñu biir réew mi, mën di xéewal yi jëmale ko ci askan wi ak di ko te di ko xeeb. Dama naan alhamdulilahi rabil alamina. Ay waay, kilifa yi mel ni moom, def leen ni Baye Jaawo, def leen ni moom. Nit ñi sonn nañ, nit ñi soxla nañ ndimbal. Lim amas néew mi ngi ko bokk doomu aadama. Bëgg nag yéen ñi nga xam ne yéen kilifa yi te man li lii def leen ni moom, na ñëpp ku ne la nga amas néew xam ne yaa tane sa moroom ni na nga ko def.
Kon dimbalante rek mooy li nga xam ne moo ñu mën a dimbale, moo mën a sauver population bi. Moom nag association bi nga xam ne mu ngi ko jiitee muy Jamiyatu Fityaanu Sidqin, nga xam ne c'est une association internationale, Sénégal, Gambie ak Guinée Bissau. Ñu toogoon ci ndigalam xalaat ne war nañ mën a continuer suñu action sociale yooyu ci li nga xam ne moom moo xew lii. Muy lan? Muy dajale suñ dërëm, suñ ñaar dërëm, lu mu mën di toll rek, ñu fas yéene ko bokk kook jaam Yàlla yi nga xam ne ñoom nañu Yàlla boole. Parce que moom day faral di wax ne balaa diine nit d'abord, mu ne nit moo jiitu. Nit ki boo ko defalee dafa mel ni jaamu nga Yàlla, te moom ci loolu la nekk. Jaamu Yàlla bi gën moom mooy nga teral doomi aadama, moom mooy nga saafara ay tawatam. Te defe naa ne loolu moom mooy li undu lii. Mu nekk benn programme boo xam ne pour dimbale askan wi la. Objectif bi mooy 5 tonnes, 3 tonnes yi moom moo ñëwagum, muy 3 tonnes ceeb yi. Biñ ko indee nag, dañ ne dëkk boo gis am na buntu. Suñ buntu ci koñ bi moom mooy chef de quartier bi, Jaw. Mu joxoon ñu ndigal ñu dem gis ko, waxtaan ak moom, mu rafetlu ko, ñu ànd dem ci préfet expliquer ko, parce que moom day faral di wax ne responsabilité bi président de la République am ci réew mi, moom moom la ci am. Dogal li nag moom moo ko yor muy président, waaye même responsabilité la yor. Donc li ko war ci réew mi rek moom moo ko war. Bu amoon lu ëpp lii itam da koy def, loolu moo amuñ ci sikki sàkk. Te lii commencement la rek, nekkul ne fii la koy tënk. Comme wax naa sànq ne programme 5 tonnes la, démb rek mi ngi naan su ma amoon 10 tonnes. Kon pour wan ne rek ne départ la rek, parce que xam na nit ñi lu ñuy dund, moo tax mu jëf jëf ju mel nii. Ñu ciy sant Yàlla bu baax nag, ñu fas yéene ko séddale waa koñ bi, waa Nioro, waaye tamit département bi. Donc loolu mooy li nga xam ne daal moom.
Nuyu itam Xewal TV, di wax ne asalaamaaleykum. Mu ngi nekk tey online TV. Ñu ngi ñaan online bi yëpp dem ba nekk télé boo xam ne dafay daj ay Sénégal yëpp. Nga xam ne télé bu nekk ku am télé internet, waaye dafay nekk télé boo xam ne comme télé yi ñu taamu te xam ko. Ñu ñaan Yàlla mu def loolu. Te doom bu nekk, balaa ngay laaj sa àqi bi la réew mi yoreel, war ngaa delloo réew mi àqam. Citoyen loolu la war a njëkk a sàmm. Balaa laaj àqam, na joxe àqam njëkk, parce que réew mu nekk am na àq ci doomam, waajur bu nekk itam am na àq ci doomam. Kon doom ji balaa muy laaj àqi waajuram, na joxe àqi waajur bi njëkk. Kon yu mel ni su amee, muy crise boo xam ne feebar la bu ñëw daj àddina bi, tiitloo ñëpp, tiitloo kuy doomu aadama rek yaa ngi tiit ba sax sa mbokk bi nga dëkkat benn dëkk óoluwoo koo jege, sa xarit ñemewoo koo jege, sa jabar ñemewoo koo jege, sa doom ñemewoo koo jege, wala crise boo xam ne mosta am. Mooy ñu ut ci yoolu Yàlla, mais nañ ci dimbale état bi. Lu tax mooy état bi moo yor responsabilité bi, waaye itam nañ ci dimbale suñuy dëkkandoor, ndax kat dëkkandoor moo gën a eey ci kim dëkkat ak kum mën a doon. Yonent bi wax na ci dëkkandoor ba saaba yi foog ne nit bu dee dëkkandoor war na ko doon. Kon su fekkee dëkk nañ ak ay nit ñu am lu ñu leen tanee, ñu toll ci jamonoy xiif, kon ñun lañ am nañ ko bokk ak ñoom ba ñu amee dellu saati ci jamono bi nga xam ne mooy jamono bànneex. Loolu rek moo ñu ci dugal. Mais nag ndogalu Yàlla bu wàcc, nañ ñaan Yàlla mu musal ñu ci. Mais nag matuwaay yi nga xam ne moom la tam docteur yi wax tam, ñu teg ko ci kawam nag, ñu teg ko ci kawam, moytandiku bu baax.